Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu dem ko jukki bokk na ci opération wu désencombrement wi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amala ci ancienne piste. Jàppale lu toll ci 15 ci ay hectares yoo xamante ni nag oto yi nag daal dinañ fay jaar. Aw sommation boo xamante ni ña nekkoon ca yooyu le barab daal dinañ coon jot dañ wutali fa nga xam ne nag moom moo di ca jama. Foofee nag askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo mer ba futt la ñu defoon, génn itam ci li nga xam ne moom moo di mbedd ma. La ñuy sàkku bokk na ñu mën a jote ci seen ak suuf. Lu soxal itam wàllu ndox mu cet itam bëgg nañu ko, wàllu école itam mu soxal njàng mi ak njàngale mi. Askan woowee génnoon nañ ngir rek daal di fësal li nga xam ne nag moom moo di seen ak mer. Ñu des ba tey ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, diwaan bu Mbour. Jàppale ne itam suñu ay ndaw doxantu nañu ca marché central ba fa ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di clients yi ñu ngi ñëw tuuti tuuti, waaye itam li nga xam ne moom moo di fourniture yi ci yële jamono dañoo cher lool. Xam ngeen ne li waral boobu le reportage bokk na itam ci ay bés yi nga xam ne moom moo des ñu amal li nga xam ne nag moom moo di ubbiteeg l'école fii ci Ndakaar. Itam suñu ay ndaw doxantu nañu ci yenn ci ay marché ngir daal di def ab taxaw seetlu ci li nga xam ne nag moom moo di fourniture yi ak itam yëre yi nga xam ne ñoom la ndongo yi war a sol. Daañ waxtaane itam lu soxal wàllu diine ginnaaw bi ñu jógee fa nga xam ne nag moom moo di ca Tivaouane, ca Thiénaba. Jàppale ni itam lu soxal wàllu chikungunya gisuñu ko foofee, ndax itam ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu cet gi itam farlu nga xam ne amaloon nañu ko noonu itam lañ koy amalee ca diwaan bu Ndiassane. Suñu ay ndaw Cheikh Anta Diop toppoon na ñi nga xam ne itam ñoom ñoo féetee ci wàll wi ca diwaan bu Thiès, amal aw reportage. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi door ko na nga xam ne itam noonu la ñu ko junjee woon, aw opération wu désencombrement woo xamante ni ñu ngi ko doon amale ci ancienne piste. Foofee jàppale lu toll ci 15 ci ay hectares yoo xamante ni oto yooyu nag daal dinañ fay jaar, waaye jàppale ne ña nekkoon ca boobule barab jot nañ aw sommation woo xamante ni nag moo leen doon yëgal ñu jugee ca boobule barab. Daañu leen tuxal itam fa nga xam ne nag moom moo di ca Diamniadio. Habib Faye, Alioune Diagne ñoo amal bile reportage.
Bile yoon di ñetteel bu préfet bu Dakar di def jële fii lii di quartier flottant yi, ab déguerpissement gi mu amal lu toll ci 15 hectare tey yu ancienne piste yi la ñu fi jële, raxas ko ba mu set. Lu toll ci 712 doomi aadama interpellé nañu leen. Machine yi ñuy gis ñoom door nañ liggéey bi ca 2 heures du matin ci dimanche gi. Gendarmerie taxaw di saytu bi léeg liggéey.
Donte jël nañ ñooñu yóbbu, mais ñu ne nañ gën a vérifier waat, xool ba xam kenn nekku fi balaa engins yi di ñëw. Bi ñu defee loolu nag, ci la engins yi, mooy bulldozer yi ak yooyu, commencé liggéey bi. Daanaka fekk mu ngi nekk ay 7 heures, 8 heures du matin. Et boobu ba léegi, comme ni ngeen ko nemmee ko, liggéey boobu mu ngi wéy. Te tant que mbir mi jeexul moom, bu laajee suba ñu ñëwaat, ginnaaw suba dinañ ko def, incha Allah.
Ministre bi ñu dénk wàllum cadre de vie di wéy di dindi quartier flottant yi nekk fii ci biir Dakar.
Kaaraange pour mu mët, dañoo war a xeex lépp loo xamante ni ay dëkkuwaay la yoo xamante ni méngoowul ak li norme urbanisme digle. Moo tax ñu tàmbali woon ko ci cité imbécile, eggale ko aussi ci zone de captage. Tey ñu door ko fii ci ancienne piste. Te may wax ni aussi dañ ko nar a wéyal ci bépp béréb boo xamante ni nemmeeku nañ ni day indi jafe-jafe ci wàllu alam bi, waaye aussi day indi surtout jafe-jafe ci wàllu kaaraange.
Ñenn ña nga xamante ne ña nga doon jéem a bañ, ña ngay profito ngir mën a yóbbu seen alal ga ñu mën.
Saa yi ngay jël dugal si oto yi, rawal yenn yi yu mën a dem dem.
Yor si ay bagages ak matériels yi fi nekk, mënoo ko génne sax si un mois. Loolu dafa yàgg, dafa gàtt grand. Liñ fi yàq bari na trop grand.
Loo jot a rawale yow?
Non, fii loo fi jot a rawale gum loolu, benn oto laa fi génneegum. Bu dul loolu, bagage yëpp a ngi nii si oto yi, dara génnagul.
Donte sax am nañ sommation gu ñu jot.
Mais Sénégal moom, loo ñaax ñaax di nga gis ni am na ñoo xamante ni moom dañuy xaw a tëxit. Moo tax il fallait que ñu entamer opération bi quand même pour mën a jëmmal li nga xamante ni am nañ ko comme objectif pour renforcer kaaraange gi nga xamante ni moo war a am ci biir capitale bi.
Beneen site boo xamante nit war nañu fa mën a toog ngir def seen liggéey ca anam gu ko yoon nangoo, gouvernement bi def fa li ni mel.
Ci këyit boo xamante ni moom la yoon prévoir pour booy nekk ci béréb. Tey jii fa ñuy jëm Ku ci nekk mën nga fa dem ba am fa titre foncier, te loolu yaakaar naa ni mun naa wax ni guléet la.
Gannaaw ba nga xamante nit bañ nañ ci lu yàgg, ñoom mécanicien ya nekkoon ca ancienne piste, jamono ji jóge nañu fa. Préfet bu Dakar ànd ak gendarmerie taxaw ngir raxas ko ba mu set wecc gannaaw cité imbécile ak zone de captage.
Aywa Habib Faye, ñu génn Dakaaru gépp wutali ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, rawatina Jama. Foofee itam jàppale ne askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo lottu nañu ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci la jamono. La ñuy sàkku bokk na itam ñu jote ci li nga xam ne nag moom moo di ca suuf sa ñuy yeewoo. Du soxal wàllum ndox mi itam bokk na ci seen ab waxtaan, wàllu école bi itam ngir rek ndongo yi mën a am fees mën a jàng. Tax na itam boobu la doxub ñaxtu suñu ay ndaw teewee nañu ko. Ousseynou Diop, Habib Seck reportage.
Askan bi nekk ci commune bu Diama amal seen marche bu ni mel, gendarmerie daal leen encadré. La leen gën a naqar yi bokk na ci dund weruyaan ba ñuy dund ci seen gox bu ni mel, ñàkk ndox mu sell, waaye tamit ñàkkum courant ci village yu bare.
Bu métti boobu mooy premier pas bi, mooy yoon bu métti. Deuxième bi mooy ndox mi dafa cher te qualité bi baaxul. Troisième position bi mooy courant bi matlewul.
Ci seen gis-gis nag, lu jëm ci seen wàllu gox bi li jafe-jafe yi fi nekk bare na, bokk na ci ay këru liggéeyukaay yu yëngu jëm ci wàllu mbay mi di noot bu baax a baax askan wi.
Tey pour recruter un maçon sax dañuy dem Fatick wala dem Kaolack. Pour recruter un gardien koo xamante ne day yëkkati barrière wàcce, dañuy dem Fatick, dañuy dem Kaolack, te pourtant am na fi. Beneen bi nga dem si SL mu jël suñu ay hectares, des centaines d'hectares yoo xam ne moo ko jël. Tey boo fa demee, journalier 2000 lay fayeeku. Boo fa demee dëkk si dëkk bi, diggante bi ña fa am contrat da nga leen di kon ñoo fi nekk di nu defaraat, maanaam li ñuy wax traite négrière, dañ ko moderniser, ñuy dund lu metti.
Ñoom nag ñu ngay ñaan lu jëm ci wàllu nguur gi mu gën leen a gestu, ndax ci seen dëkk bile daanaka dara jagu fi.
PDS yeneen ak yeneen, te boo ñëwee fii tey, comme ni ñu ko waxee, pour nga brancher ndox 75 000 lan lay laaj. Dakar sax loolu amu fa, amul si yeneen région. Mètre cube 275 féppay mètre. Collège bi boo fa demee ay abri provisoire, ay table ba ay damm, ay saket moo fa am ba.
Ñoom ñi ne ci Jama, marché bu ni mel la ñu amal leen loo xamante ni daal nañ koy jàmbat seen marché bile, bokk na ci wàllu suuf si ñu ni ndaw ñi mënuñu ko jot. Loolee bokk ci li leen gën a naqari.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju sànq bi ñu door, mu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi. Xam ngeen ne ay fan sënkam moom moo des ci ubbiteeg l'école wi. Suñu ay ndaw ca diwaan bu Mbuur dem dañu itam fa nga xam ne moom moo di marché central ba fa ngir daal def ab taxaw seetlu lu soxal wàllu fourniture yi ak itam yére yi nga xam ne moom la ndongo yi war a sol. Waaye jàpp leen ne fourniture yi ci la jamono cher nañu te clients yi nag seen ak ñëw demeewul noonu. Ndeye Mati Dieng, Mamadou Gueye.
Marché central bu Mbour daal di soppi xar kanam, boutique yépp fees ak ay bagages yu ñuy jàngee, bokkul ak ñeneen ñi nga xamante ne dañoo lal ci mbedd mi.
Waaye sama weer yooyu dama ko àll, naaj bi tàng na.
Naaj bi tàng jër terewul Ousmane di tànnal njabootam matériel yu ñu war a jàngee.
Si boutique Sentar fi la ñuy jëndee suñu fourniture doom yi chaque année. Waaw, ñu ngi ñëw nag, fekk clients yi ñu ngi ñëw, mais ba tey fourniture yi mën nañ ne ni mu meloon daaw ak ni mu mel ren ute na, parce que ren affaire yi xaw na cher trop, macha Allah. Xaw ma nag ci arrivage yi ñoom ñoo ñëwagul, je sais pas, mais fourniture yi instant bi moom xaw na cher. Bon, engouement bi aussi gis naa ne des na ba tey. Xëy na fii Mbour moom dafa am benn culture bu fi nekk muy affaire kankurang yi. Defe naa ne te dañoo nekk ci moment fajaari, peut-être ñu bëri ci loolu lañ nekk, mais xam naa buñ ci jógee fii ak lundi marché bi dina gën a am engouement.
Marché bi nag jamono ji bariwul ay jëndkat. Ci loolee nag dolleeku si ne matériel yi njëg gi dafa daal di yokku.
Avenir u xale yi la tamit, xale yi ñooy ëllëg, dinañ def le tout pour ñoom tamit ñu réussir, parce que buñ ko deful pour seen jàng tamit def ko ci yeneen soxla, te yaakaar naa avenir u xale yi moo ëpp lépp. Bon, noonu lañ mën a wax, jëndkat ak jaaykat moom noonu la rek, mais commerçant yi tamit dañuy liggéey, foog ñu xool liñ ci mën a am, buy doon benn 10 dërëm biñ ciy gagné sax foog ñu am ko ci, parce que seen liggéey la tamit.
Xale bu jigéen bi ñu taseeg moom muy wër boutique yi, moom nee na ay yére yu ko jot moom lay seet jamono ji, waaye lu jëm ci wàllu bagage yi muy jàngee jëndagu ko.
Tubéy ñun des fois d'habitude ay 5000 la ñuy jëndee, mais wala ay 2000 quoi, mais ñoom dañ koy yokk. Ainsi moom pour yooyu moom jublooguma si moom, franchement yooyu jublooguma si. Damay bàyyi ba ñu dem école, léegi suñ demee école ñoom dañuy bindal. Jublooguma si instant, ci yére yi laa nekk.
Ubbiteeg école gi kon ñu ngi ko jàpp 5 fan ci weeru octobre bi la ñu jëm.
Amina moomee na mu nekkee ci yére yi, yeneen ni waajur itam noonee la ñu nekkee ci yére yi. Ginnaaw Mbuur ñu dellu si fii ci Ndakaar, suñu ay ndox ndaw itam doxantu nañu ci marché wi ngir daal di xool li nga xam ne itam moom moo di waajtaay li. Mu mel ni itam Abdoulaye Diop moo amal bi reportage, ñu seetaan.
Fii ci marché Dior, lépp lu ñu jënd ngir mën a jàng ci école bi am na fii, waaye client yi bariwuñu lool. Bu ñu sukkandikoo ci jaaykat bi nga xam ni nee na dina toog lu yàgg te du gis kuy jënd.
Ñu ngi préparé ouverture yi di installé gum, gis nga livre yi, gis nga saag yi, lépp ñu ngi tegaale nii. Mais nag client yi moom benn comme benn benn lañ ñëwagum rek, kiyagul. Dañuy installé waale leen di xaar pour école ubbi.
Ci beneen côté bi nag, ñi nga xam ni dañuy jaay yére, ñoom seen client yi ñi ngi ñëw. Fii nag ci biir place bi, ñu bari ñëw di jënd ci ay yére, ku ci mel ni soxna si nga xam ni mi ngi àndal ak doomam ak benn xale bu vacances woon ci moom.
Waaw, waajtaayu ubbite école bi rek, macha Allah. Waaw, xale yi de moom boyfriend bi lañ jël fan yi ak cargo bi. Waaw, moom la xale yi jël fan yi, moom laa leen doon wutal si ak ay t-shirt yu bàyyi yi daal.
Fii nag ñu ngi fiy jaay ay xeetu yére yu bari yi waajal ko rek ngir ubbite l'école bi.
Ça dépend rek, comme genre yi nii tamit, ensemble culotte wala yii nii, ensemble kaki chemise yi wala kaki cargo yi nii, surtout cargo yi nii moom gars yi dañ koy jël instant yi nii moom, ak ensemble culotte yii nii wala robe coton yii nii pour jigéen ñi, wala yii tamit comme genre yii nii.
Njëkk yi nag xaw a metti lool ci yenn wayjur yi. Jaaykat yi ni li ko waral bokk na ci li nga xam ni moom mooy xew-xew diine yi ñu jógee ak ñoom ni ñu ko jëndee ni mu chéré.
Ñu wàññi dédouanement yi bu baax parce que c'est tellement élevé. Léegi da ngay gis commerçant buy jaay mais du am sax ci li muy jaay 500 francs bu mat ci détail, ndax nit ñi amuñu xaalis.
Jaaykatu fourniture yi nag di yaakaar client yi ñëw balaa école di ubbi ci altine bii pour ñi nga xam ni ñoom ñooy jàngale, wala balaa jeudi nga xam ni élèves yi la ñuy tàmbali dem jàngi.
Ubbiteeg jàmm la ñuy ñaanal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndongo yi, waaye itam aw réussite ci li nga xam ne nag moom moo di l'école bi. Mbokk ñu àddu ci neneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, xew-xewu diine yi nga xam ne itam ñoom ñoo fi jot a jaar, fu ci mel ni gàmmu Tiwaawan ak itam Thiénaba. Foofee xam ngeen ne amul benn kaawu chikungunya woo xamante ni nag nemmeeku nañu ko fee, bu ñu sukkandikoo ci chef bu service bu hygiène ca diwaan bu Thiès. Lu ne mel itam la ñuy làbbaliwaat, maanaam stratégie wa ñu teg fa nga xam ne nag moom moo di ca Ndiassane. Bu ko defee itam ñu wëyal li nga xam ne nag moom moo di campagne wi dindi bépp tooke foofee. Cheikh Anta Diop ak Seylatir reportage.
Service d'hygiène daanaka jógoon nañu ngir nag xeex doomu jàngoro yi doon pompe barab yi ci gàmmu yi nekk ci région bu Thiès. Capitaine Idrissa Ndiaye nee na gàmmu yi ñu génn nemmeekuñ ci benn doomu jàngoro.
Exemple gàmmu bu amoon Tivaouane, gàmmu bi amoon Thiénaba, gàmmu bu amoon même si Thiès. Ba leen laajee ndax am na ay cas wu chikungunya, nee nañ gisuñu benn cas. Waxuñu sax gisuñu cas, nee nañ cas suspect sax gisuñu ko. Ñu laaj leen dengue ndax am na fi, ñu ne gisuñu ko. Ñu laaj leen est-ce que am na ay intoxication, ñu ne gisuñu ko. Donc day wane ni liggéey bi service d'hygiène def si événement religieux yi dafa nekk liggéey bu am solo.
Gàmmu Njaasaan ak Pire ñoom ñoo fi dese, ba tax ay agent jóg ñëw fii ci Njaasaan doon pompe dëkk bi ngir rey doomu jàngoro yi. Pexe yi nga xamante ni moom la ñu jëloon Tiwaawan, moom la ñu wàcc indi ko fii ci Njaasaan.
Duñ ko changé, mais dañ koy gën a yokkaat. Donc loolu moo tax dañuy gën a taral li ñuy wax lutte antivectorielle, mooy fexe ba bépp yoo boo xam ne day joxe yenn xeeti feebar yi nga xam ne nemmeeku nañ ko si yenn régions yi, ñu vraiment ñu fexe ba faagaagal leen. Ndox yi si biir kër yi dafay am yenn xeetu jafe-jafe yoo xam ne mun na leen jural yenn xeetu feebar yi. Donc loolu aussi dañ siy gën a farlu. Donc bu mujjee bi aussi mooy lekk yi nga xam ne dañ koy jaay si bërëb yi, ñu fexe ba aussi taral aussi saytu bi tamit.
Mi ngi sàkku nag ci nguur gi ñu taxawu jàppale leen ngir tabaxal leen li ñuy wax brigade spéciale ci Tivaouane.
Parce que Tivaouane dafa couvrir ay événements religieux yu am solo, mu mel ni Pire, mu mel ni Ndiassane, donc mu mel ni Tivaouane moom si boppam. Donc il faut ñu jàll si étape buy tabaxal leen brigade.
Hamza Kounta bokk ci comité d'organisation bu gàmmu bu Ndiassane rafetlu lool liggéey bi nga xamante ni waa service d'hygiène def nañu ko fi.
Jëm na ci wàllu yooyi, jëm na ci wàllu tilim, jëm na ci wàllu produit yi nga xam ne dañ koy jaay ci boutique yi. Fa tabarakallahu, muñ ciy liggéey liggéey bu am solo.
Porte-parole xalif bi nag mi ngi sàkku nag ci kilifa yi ñu du gën a dooleel waa service d'hygiène. Nee nañ seen liggéey am na solo lu jëm ci wàllu jumtukaay ak ay agent yu doy.
Mbokk yi, diwaan bu Kolda foofee nag, ñiy yëngu ci wàllu mbay mi itam yàkkamti woon nañu lool ñu daal di tabaat élimaan boo xamante ni itam dina rek yombal seen diggante wi nga xam ne itam moo war a mën a rataxal seen diggante baykat yi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di gouvernement bi. Lu soxal itam campagne agricole bi, ñoom ñooñu nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu mbay mi waxtaanee nañu ko bu baax a baax. Leneen itam loo xamante ni ñeel na seen ak liggéey, àddu nañu ci jëmale ci micro Abdoulaye Diallo, reportage.
Yeexaay gàcca nomination jëwriñ ji ñu war a denk wàllu mbéy mi jaaxal na ku ne ci béykat yu diwaanu Kolda, rawatina ñi yeewu ca zone Sinthiang Sadio, goxu Mampatim, biir département bu Kolda.
C'est le ministère de l'Agriculture. Moussa, on avait commencé de travailler. Aly Ngouille Ndiaye est
Tàmbali woon nañu di liggéey ak professeur Moussa Baldé, far Aly Ngouille Ndiaye ñëw ute ko ba pare démissionné en pleine campagne. Loolu nag waral tiitaange gu rëy ci béykat yi, ndaxte moom Aly Ngouille Ndiaye dafa dem ci waxtu biñ ko gën a soxlaa. Looloo tax njiitu réew mi war na def ni mu gën a gaawee ngir keneen ku xarañ nekk ci bopp ministère boobu ngir dimbale ñu ba ñu mën a yeggali ci jàmm ak salaam bile campagne.
À la hauteur pour gérer donc ce ministère-là pour terminer cette saison 2023 2022 2023.
Nan la ñuy jeexalee bile campagne agricole ak ni ñuy waajale campagne bu ci njënd ak njaay, ñuy ñaari question yi tere nelaw béykat yi, mu waral ñuy lancer appel ci njiitu réew mi ngir loolu. Waaye it ñu ngi koy jaajëfee ci tànn gi mu tànn Amadou Ba.
Comme vous voyez ici, les champs de bananes, il y a des champs de maïs, des champs d'agriculture. Et vraiment, c'est une zone où les.
Gis ngeen fii, nit ñi béy nañu lu ne kar macha Allah, ndaw yaa ngi góorgóorlu ci wàllu mbéy mi te ñoo ngi sentu def nawet bu mucc ayib. Donc ku am lu mel nii te sa ministre bi nekku fi, boromam dina jaaxle lool. Looloo ñu dal, moo waral ñuy sàkku ci njiitu réew mi ndax ñu jeexalee campagne bi ci anam yi gën.
De trouver une solution pour que cette saison se termine en beauté.
Ñun béykat yi ñoo ngi sàkku ci président Macky Sall ngir mu delloo Moussa Baldé ca bopp ministère de l'Agriculture, ndaxte umpalewul kenn jéego yi mu amal ca bi mu nekkee jëwriñ ji jiite woon wàllu mbéy mi. Ni nawetu ren ji naate ci wàllu ndoxu taw, tool yaa ngi rafetaay gu mucc ayib.
Aywa Abdoulaye, ginnaaw Kolda ñu ñëw fii ci Médina. Xam ngeen itam lu soxal calte ga ma nga fay jàbba jonge, tax na itam ndaw ya fay yeewoo taxawal aw concept daal di koy dippee Médina na set. Lu ni mel itam initiative la woo xamante ni am nañu ci njàppandalu ki nga xam ne moom moo di Youssou Ndour. Ndaw yooyu nag fas yéene wéyal lu ni mel ba seen quartier boobee nag daal di coppi li nga xam ne nag moom moo di xar kanam. Pape Fara Ñing ak Jaafara Ba ñoo doxantu woon diwaan bu Médina.
Ndox yu ñuul kukk daal di taa ci wet gi, ay jalu suuf ca boor bële, naka noonu mbalit mu bari ñu daal di koy dajale ci bopp koñ bu ne. Li nu mel mooy xar kanam bi nga xam ne lañu gis ca Médina. Xar kanam bi nag tax ba ndaw ñi daal di jóg génne ab concept ñu tuddee ko Médina na set.
Récemment, les pluies diluviennes yi nga xam ne am na fi, ñu gis ne ni Médina setatul, parce que bu ñu xoolee ne ni mosuñu woon gis inondation wala ndox lu bëri biir Médina. Waaye tamit ñu amoon fii tamit ay travaux récemment yoo xam ne amoon na, yoo xam ne état bi jëloon na ko, eggaliwu ko, ñëwoon na indi vraiment ay njàqare yu bëri. Donc ñun population bi ñu jël vraiment suñu ay matuwaay yu mat sëkk ngir defar loolu, saafara loolu.
Gannaaw ba fa ndaw yi nga xam ne nekk ci rue 6 jaar nañ fa, rue 27 nag boo fa demee doo ko xàmmee ndax cetaay.
Donc nañ njëkk delloo jukkal xale yi, ndax depuis un an ñoom rek ñoo si jàpp. Maçon yi, les menuisiers métalliques, ku si am xeebuñu kenn. Et justement ça l'intérêt de la participation citoyenne. Il faut, c'est pas de grands moyens, c'est de la synergie de petits moyens. Aujourd'hui, tous les gens sont sortis. Le petit maçon, le petit artisan qui a mis la main à la pâte pour la réussite de cette journée. Et je crois que c'est la solution.
Def benn set setal général boo xam ne ça part de rue 33 à rue 23. Après bu ñu paree, ñu may xale benn concert avec les artistes de la Médina. Artistes tamit mu bëri ci ay artistes yu flexible.
Initiative bi nag, Bakary Camara moo ko tàmbali woon ak xale yu ndaw yi, dem ba jeune quartier yëpp daal ci ñëw dugg, te mbir yi benn politique amu ci. Waaye nag am na ab doomu Médina bu mag bu ci dugal loxoom.
La TFM ñu leen di remercier bu baax a baax, parce que par le biais du président Youssou Ndour, moom dafa ñëw, ñu wax ko ko à moins de 2 jours, mu impliqué wu à fond ñëw.
Monsieur le maire Bamba, Youssou Ndour, les entreprises Pico Méga extra extra, ñoom ñëpp Jàppale nañu avec leurs propres moyens, mais l'essentiel du boulot a été fait par lui.
Ndimbal lu rëy li nga xam ne moom defal na leen ko ngir événement bi daal di jaar yoon, moo tax nag organisateurs yi daal di taxaw jël ab cadeau d'anniversaire jébbal ko Youssou Ndour ci bés bi nga xam ne moom moo nekk 1er octobre, di bésu anniversaire am.
C'est aussi un jour spécial pour le président Youssou Ndour et son jumeau, le 1er octobre. Donc au nom de tous les habitants de la Médina, nous lui offrons ce t-shirt et nous l'attendons de pied en pied la prochaine fois venir prêter main forte aux jeunes de la Médina. Un grand anniversaire, joyeux anniversaire à monsieur Youssou Ndour, qui a été un grand soutien pour les jeunes de la Médina. Encore monsieur Youssou Ndour, un grand merci.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen mu soxal wàllu tàggat yaram. Jàppale ne Mouvement citoyen national wile di Je participe, ñoom itam ñoo doon présider li nga xam ne nag moom moo di final bu zone B. Ki nga xam ne itam moom moo di Mamadou Ndaw, moom mi nga xam ne itam moom moo di njiit la, ma ngay rafetlu bu baax a baax anam ba nga xam ne nag noonee la ñu amalee boobule final. Lu soxal itam jafe-jafe ndaw yooyee bokk na ci li mu waxtaanee, ñu teewlu ay kàddoom.
Ak tey ci fair play, joué nañ ci non violence, te gëm naa ni nawetaan yi édition 2023 bi noonu lay continuer. Donc jeunesse su Daara, ku leen xam-xam leen ci yar. Jeunesse nag moom deretam day tàng, du ñàkk léeg-léeg dara am, mais foog naa ni bu ñuy xool ci fu violence gën a néewee ci réew mi, peut-être Daara ci lay bokk. Donc ñu leen di gën a encourager ñu continuer ci dynamique boobu, continuer it ci gëm seen bopp. Leneen nag li nga xamante bi dafa jëm ci ay infrastructure sportive ak yooyu ak yooyu, mais ku xam sport fu mu toll, xam football fu mu toll, xam ni wax dëgg Yàlla war nañu mun a mériter lu ëpp lii. Daara war na mën a am leneen lu ëpp lii. Ñun amuñu ci sañ-sañ, amuñu luñ ciy def, mais luñ ci mën lu ne dinañ ci déggoo ak responsable yi ci suñu xam-xam bu néew ak suñu kattan bu réew li nga xam ni mën nañ ko, ñu ànd ci ak ñoom. Vacances citoyennes yi, mën naa ne ñu ngi ci mi parcours bi, lancé nañu le 19 août. Je pense que côté sport du ma revenir ci li nga xamante bi jot nañ ko def lool te ñu xeeb ko lool tamit. Léegi des na volet éducation. Daara yi am na lu ñu fa jot a def, ñu ngi jëm ci ouverture classe yi, de prévoir nañ distribuer ñi nga xam ni seeni dañ famille dañu néew doole te ñu am ay doom yu jàng, ñu jox leen ay fourniture, jàppale leen ci inscription yeeg yooyu. Buñ ci jógee, am na ay activité de reboisement, am na tamit li nga xam ni dañ ko digoon suñu jigéen ñi. Loolu mois de novembre nañ koy def, muy premier financement yi nga xam ni dañ leen koy jëbal, incha Allah.
Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam ñoo doon taataan ay kàddoom ca diwaan bu Daara Jolof. Ginnaaw Daara Jolof, ñu jege si Ndakaaru, dem fa nga xam ne itam moom moo di ca Mbuur, waxtaanee lu soxal wàllu caada. Jàppale ne Kino Tour moo nga woon ca diwaan bu Mbuur, mu nekk aw initiative bu Teranga. Lu di mel itam daal nay tax ñu daal di wax yenn ci ay liggéey, yenn ci ay réalisateurs yoo xamante ni ñu ngi koy amal ci wàllu film, 11 ci ay court métrage yoo xamante ni daal nañ koy projeté. Mu doon itam aw prox ndol woo xamante ni ñi nga xam ne ñoom ñoo di organisateurs yi daal nañuy waxtaanee lépp lu soxal ñàkkub formation wi nga xam ne itam moom moo tax lépp lu ñeel wàllu cinéma nara nërmeelu fii ci réew bu Sénégal. Ñu teewlu reportage bu Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Kenn ku nekk ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci stade Caroline Faye bu Mbour, yaa ngi jàkkaarloog écran bi di seetaan ñu teg Aminata, di film boo xamante ne Fatou Dieng Guèye moom moo ko bind.
Parce que dañu seetlu ci kino bi, chaque année dañuy, pour chaque édition dañuy bëri ay participants, car macha Allah, et am na ay films yu bëri yoo xam dinañ fay génn. Am na yu film yoo xam ne c'est des films de qualité, yeneen yi ay films mën nañ jàpp ni que baaxul lool lool, mais c'est très normal parce que c'est des films yoo xam ne dañ koy réaliser ci diir bu gàtt. Donc 3 fan la ñuy joxanteeg ñoom comme délai pour que ñu mën a réaliser film yi. Donc bien sûr am na yu ciy baax, am na yoo xam ne du demee noonu. Donc dans ce cadre là, participants yi également dañuy jóge fu nekk, dañuy jóge fu nekk ci àdduna bi, dañuy jóge fu nekk ci Sénégal. Donc loolu waxal na tey ba tax ñu ne film yooyu nga xam ne ñoom ñëpp bokkoon nañ ci di ko def, fekk ñu fële ci Dakar, ñun aussi rafet na ñu jóg ànd ak ñoom wër région yi, ñoom ku ci nekk fi nga dëkk, ñu dem fa projeter film bi.
Ngir gunge ndaw ñi nga xamante ne dañoo bëgg cinéma, ñu ne dañuy amal sax ay formation.
Formation yu ci bëri, pour nga dugg ci, am na benn niveau d'étude bu ñu lay laaj. Il y a des jeunes yoo xam ne amuñu niveau d'étude boobu forcément, mais bëgg nañ, am nañ passion bi, te lépp looy liggéey boo amul passion également du dem. Donc ñun suñu objectif vraiment, c'est d'aider le maximum de jeunes yoo xam ne am nañ diplôme, amuñu diplôme, bëgg nañ dugg ci milieu bi, ñu jàppale leen bi ñu def seen premier pas et ensuite à partir de là ñu mun leen booster pour ñu gën a jëm kanam.
Loolee nag mu ngi tukkee ci ab taxaw seetlu bu ñu am, gis ne école yi tàggat ci wàllub cinéma bariwuñ ci Sénégal. Lu ni mel feeñ ba ci théâtre yi ñuy teg ci télé bi.
Xam nga, fi mu nekk nii am matériel de tournage yomb na, mais pour nga am qualité jàng bi ci war, loolu mooy li nga xam ne dafa manqué. Manqué nañ ay école de cinéma. Léegi sant Yàlla, am na ci yenn yoo xam ne ñu ngi commencé yi nànk-nànk. Donc ñun suñu objectif également loolu la, mooy ni que ñu fexe ba ñi nga xam ne ñu ngi ci milieu bi, am nañ matériel, amuñ matériel, c'est pas important, mais au moins ñu boole leen ak ay formateurs ñoo xam ne ay Sénégalais lañ wala ñuy africain wala ñu nekk à l'international, yoo xam ne am nañu xam-xam bu màcc ci côté cinéma.
Ginnaaw Mbour, Kino Tournée dina dem ci yeneen gox-goxaat yi nekk ci Sénégal, fekk fa ñi nga xamante ne dañoo bëgg cinéma, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko amal.
Jaajëf Ndeye Mati, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yi itam naka noonu fi la ñuy jaaree daal di yëkkati jotaay wi, dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Sara Cissé dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah 6h30 dinaa fi teewaat ci seen émission Info Matin, daal di leen faram-fàcceel li nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéen kaay di xëy di fësal ni ki ëllëg yem mook altine. Lu mooy loolee des leen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.